أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
ونعم أجر
Mbokk yi nga xam ne ñoo seetaan vidéo bi ci daayira Salihina Touba Fall Touba WhatsApp, ñoo ngi leen di nuyu ak YouTube ak fépp fu ñu ko mën a seetaan ñëpp, ñu ngi leen di ziare baax a baax. Fii ñu nekk nii mooy jumaay Touba Fall, pencum Cheikh Omar Fall. Boo gisee jumaa ji nag, sa xel dina dem ci lu sori, waaye lépp rek mooy ak yokkute gi nga xamante ni gaa ñi baax ñi seen liggéey fu mu mën di toll dañ koy am. Te nag Yàlla dogal na jàmbaar ji da ko am, mooy Cheikh Omar Fall. Cheikh Omar Fall mi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ci wayu si Ahmad Cissé war naa la ci gram wala Rasul fii dal si min Xaadim Rasul, ne ko am na ndigal ci gàmm moom njaboot ga ak ña ko wër ak fu mu dëkk ci njaboot ga yëpp rek. Kon nag borom liggéey bu barkeel bi moo nekk nii. Kon ñu ngi siyaare ñëpp rek, ku seetaan vidéo bi nga ñaanal bu baax a baax, ñaanal ak njabootam ñu ngi ci gàmm.